Dañu wax ni boo xiifee wax noppil. Arab yi dañu wax ni boo xiifee wax noppil, ndax wax ni mu mën a defare ni la mën a yàqe. Moo tax boo xiifee wax noppil, waaye boo suuree wax nag waxal. Dafay laaj dégg. Waaw, maanaa sunu kilifa bopp Cheikh Ahmed Tijani, lu ñu xam ci daraam lañ ko jànge. Daf daan wax ni ñett fi nekk: alladina la yantiquuna illa bisumt, ak alladina la yantiquuna illa shaghab, ak alladina la yantiquuna illa bilxaq. Sayid Cheikh nee na ñetti ñi ñoo séq penc mi. Ki nga xam ni ci noppi lay waxe, ndax dafa xam lépp te sañu la wax. Ki xam lépp te sañu la wax, ci noppi lay waxe. Ak ki nga xam ni du noppi, émete nit ñi, maanaa kàddoom mën na yëngal lu warul woon a yëngu. Mu ne ak koo xam ni nag sañul noppi, waaye lu mu wax dëgg la. Ñuy ñaan Yàlla nag mu boole ñu ci ñetteel bi, te mooy lu ñu leen wax rekk fekk muy dëgg. Bien sûr, tubaab yi dañu wax ni dans le silence et la solitude, on n'entend que l'essentiel. Boo beroo ci sa ruq yow kot waxoo kenn, la nga war a dégg rekk ngay dégg. Waaye beru ci sa ruq ni pat, responsable moomu ko. Responsable war na bu wax jotee rekk mu wax, waaye na fekk la muy wax mooy dëgg. Boobu rekk moo ñuy.